Ousmane Sonko, vision bi mu amoon, amaana ñu bari comprendre duñ ko woon, mais léegi lañ koy door a comprendre. Parce que la moo tax ma ne léegi lañ koy door a comprendre mooy tey jii bi FMI génnee xamal ñu ne mënuñu ko valider pour l'instant, mënuñu ko voter. Autrement dit que ne loolu mënatuñ toog di xaar loolu, mënatul ne. Mënoo toog di xaar loolu parce que ñoom xamal nañ la carrément ne jamono ji mënul ne. Mais gëm nañ ne mën na nekk ci année bi, te pour mu nekk dafay laaj conseil d'administration ñu réunir, ñu waxtaanee ko. Buñ paree foofu lañ koy mën a valider, te joxu la gage ne la dinañ ko valider. Joxu la ay gage ne la dinañ ko valider.
Dañuy envisager guñu ko.
Très waaw, mais waxu la ne tamit, xam nga nee na la conseil d'administration bi suñ faaw ñu réunir ba pare ñuy xool ndax dañ koy valider. Xam nga ko waxu la dañ koy valider par force.
Déedéet.
Kon yow da nga war a préparer en conséquence.
Pare.
Te suñu borom dogal na Ousmane Sonko dafa pare bu yàgg avant lii di xew. Xam nga plan de redressement bu fekkoon tey la génne, dans ce cas mën nga wax ne ah, dañu déglu FMI ba pare.
Am nañ bettel.
Très bien.
Daf leen bett.
Très bien, mais Ousmane Sonko ak ñi mu àndal dañ ko pare bu yàgg. Looloo taxoon ñu bari naan non, du, n'est-ce pas, premier ministre moo war a am ay prérogatives di, n'est-ce pas, di présenter un plan de redressement. Loolu du yëfam, da ko war a bàyyi président wala sax dafa ko war a bàyyi ak ministre bi. Loolu parce que Ousmane Sonko fi muy gisee ak fi muy xalaatee ak ni muy anticiper, ñu bari duñ fa xalaatee. Loolu la suñu borom def. Léegi nag day def li muy def ba pare, yow ñu toog 3 mois, 4 mois, 5 mois, nga naan ah.
Nekk ci lii la woon.
Lii la Ousmane Sonko gisoon te ñun gisuñu ko woon. Effectivement noonu la demee. Li tax Ousmane Sonko doon rey boppam ci plan de redressement bi, parce que dafa gisoon yi. Li tax Ousmane Sonko déplacé wu dem ci yeneen réew mi, mais aussi déplacé wu dem ba, n'est-ce pas, fële ca Monza, foofu ca Italie, ne damay dajale waa diaspora européenne bi, ñëw leen ñu toog ñu waxtaan. Te li ñuy waxtaanee, mu ne plan de redressement bi la ñuy waxtaanee. Dafa gisoon li.
Effectivement.
Lii moo taxoon pays Émirats arabes moo jaaroon fa aussi tamit, jaar na fa ba waxtaan ak ñoom, jubboo nañ ci ay kàddu, ñoom pare nañ pour jàpp ci projet yi. Lii la Ousmane Sonko gisoon, parce que moom bul fàtte ne dafa mas a am doute ci FMI. Ba bi mu demee keroog Monza wax na ko. Ba xamal na leen sax ne FMI ñun ñoo ko moom. Effectivement FMI ñun ñoo ko moom. Seen bokk ci ñu ko moom. Mais aussi dafa am ay manquements yoo xam ne FMI da koy def, loolu na ko ñëpp accepté.
Kon donc ñu doon wax voyage Ousmane Sonko yi amul njëriñ, xanaa kon tey dinañu xam ni voyage yi c'était pour ça.
Ñoom seeni wax moo amul njariñ ak seeni position ñoom ñoo amul njariñ, mais Ousmane Sonko génne bu mu génne lu am njariñ la, wax bu mu wax lu am njariñ la, parce que si intérêt réew mi rek lay dox. D'ailleurs jamono ji déggoo ko fenn mu wax. Ousmane Sonko kañ ko gëj a dégg? Monza.
Depuis Monza.
Ba léegi déggoo ko, parce que mu ngi nekk ci ay dossiers. Gis nga ñu ngi commencé lancer chantier yi pour commencer, n'est-ce pas, vision bi. Si yooyu la Ousmane Sonko ne si yow loo xam ne day tax réew mi gën a jëm kanam, day tax koom-koom réew mi gën a jëm kanam, parce que yii yëpp yëgoon na ko.
Visionnaire la kon.
Très bien, bu mag loolu nga wax ndànk. 2018 ba mu lay wax assemblée nationale lii waaj a xew nii, boobu da nga koo yëgoon, mu ngi nii finalement looloo am. Prix du TER ba mu la koy wax da nga koo xamoon, finalement looloo mujjee am. Dette bi biñ ko yàggee caché, manipulation yi ci yàgg am, surfacturation yi yàgg am, Ousmane Sonko ba mu koy wax da nga koo yëgoon, finalement yooyu mujjee am. La mu waxoon ci Mame Mbaye Niang Prodac, ñëpp ne du dëgg, finalement moom mujjee doon dëgg, et j'en passe. Yooyu yëpp am na fi. Kon Ousmane Sonko moom moo gisoon lii, loo tax mu teg plan de redressement, waxtaan c'est son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu ñëw moom mu présenté ko, expliquer Sénégalais yi, wax ku nekk rôle bi nga ci am. Parce que Ousmane Sonko bu demee ba ne léegi gis nañ ne ñun pour ñu mën a dem, train de vie de l'État sax dañ koy wàññi ak taille bi, c'est très important. Mooy yenn agence yi xam ne soit mën nañ leen boole fusionner, c'est-à-dire ñu fusionner leen, boole leen, wala yenn ñu supprimer leen. Pour lan? Pour état xaalis bi yi lu bari la mu daan dépenser wàññeeku, pour mën a dem ci réew mi, mën a dugg ci économie, pour réew mi ñu bañ a yokk ceeb, bañ a yokk mburu, bañ a yokk leneen ak leneen ak leneen. Si ñoom lañ koy jëlee, ci gafa gi la ñuy wàññi. Ñoom seeni salaire ñu wàññi, seeni budget ñu wàññi, looloo fi am. Mais ñu bari dañuy manipuler parce que dañoo comprendrewul lii nag. Ñoom exécutif bi lii lañ gisoon ko, moo taxoon ñu anticiper wàññi lu baree bare bari.